Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur de Ndam TV, bienvenue dans votre émission Louma Job. Alors tey nag dañoo nekkoon fi nga xamante ne mooy Tëngéej ci marché mardi bi. Ñu ñëwoon nag waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo seq marché bi. Biñ ne ñuy seq marché bi rek mooy ñi nga xamante ne dañuy jaay ak jënd. Ñu nekk ci période boo xamante ne dafa xaw a tar, ndax seetlu nañ ne fan yi ndox mi dafa bëri trop, en plus de ça Covid 19. Alors on a jugé nécessaire de descendre sur le terrain, waxtaan ak ñoom ba xool yan difficulté en fait la ñuy faral di am fii si marché bi. Léegi léegi lay doon ñu yaatal ko. Noo tudd?
Man Mortala Fall, borom Sandaga yi nii.
Mortala Fall, lan nga bëgg a wax?
Man li ma bëgg a wax mooy ci marché yi rek ak ndox mu bari mi, yoonu naqari wi rek. Waaw, instant yi moom la ñëpp di kaas moom, yoonu naqari wi. War nañ cee jàppale quoi.
Waaw, yoon la, parce que boo xoolee fii yëpp léegi suuf la. Damay laaj ay nit naan leen tey jii yow boo bëggoon ñu changer dara ci marché bi, yow lan nga bëgg a wax ñu def ko fi?
Ah, buñ sañoon daal ñu jàppale ñu ci marché bi, ndax ñun marché yi rek lañ am. Marché yi kese lañ am, buñ sañoon ñu jàppale ñu ci quoi. Waaw, loolu laa bëggoon daal.
Mais sinon liggéey bi yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, liggéey bi waaw, ñooy sant Yàlla, ñooy sant Yàlla bu baax a baax. Boo suñ xëyee moom dañuy sant Yàlla.
Dëgg la, est-ce que xam nga ne kontaan naa?
Ah moom non, maa la gën a kontaan.
Merci beaucoup, Yàlla na jaay bi jar.
Allahumma amiin, allahumma ñu bokk ñun ñëpp.
Merci beaucoup, kontaan naa. Frère, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Ça va, yaa ngi si jàmm.
Noo tudd yow?
Man maa ngi tudd Modou.
Modou, Modou, naka marché bi?
Waaw, marché bi de gis nga rek, yaa am gën a xam comme ni nga ko gisee nii rek, xam nga tey mu neex, suba mu metti, mooy loolu noonu rek, yaa am gën a xam comme dab rek.
Dëgg la, dëgg la, mais dama seetlu ne bi ma ñëwee marché bi dafa wéet, te en général marché luuma daanul wéet. Lu tax marché bi wéet? La moo tax mel nii?
Waaw, mais xam nga marché luuma bañ ko daan wax marché luuma mooy marché hebdomadaire, xam nga daanaka comme bu amee fii nii, bu subaa day amaat feneen. Mais comme par exemple boo xoolee léegi marché luuma yi, comme tey bu ñu ñëwee lundi, bu subaa day am ñeneen ñu fi laa, est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi loolu day dem di dem di dem ba day rey marché bi.
Ah, dëgg la, dëgg la, te nit ñi duñ mën di ñëw chaque jour. Waaw, d'accord. Donc yow léegi chaque mardi rek ngay xëy si fii, wala sa par exemple xam nga marché samedi am na Liberté 6, wala yow da ngay wër marché hebdomadaire yi, wala yow fii rek nga nekk?
Non, man moom comme si luuma laay liggéey quoi. Comme lundi damay dem Parcelle, mardi ma ñëw fii, mercredi Gueule Tapée, et cetera et cetera, mooy loolu. Mais ñi nga xam ne daal xam nga dañuy nekk si marché yi, bu luuma bi amul, ñoom it comme nii rek la ñuy ñëw samp, xam nga léegi clients yi léegi dañuy dem ba loolu la ñuy tàmm. Léegi ñun bu ñu ñëwee, clients yi duñ nangoo génn. Loolu mooy waral marché yi loolu rek.
Dëgg la, dëgg la, noonu lay demee. Mais du xam nga ne instant bi ñoo ngi ci période Covid 19. Waaw, an sa masque yow?
Man sama masque mi ngi nee sama saak, mi ngi nee sama saak.
La moo tax takkoo ko?
Waaw, mais instant bii nii xam nga mooy loolu noonu, nañ ko takk sax xam nga, mais instant bi ñu ngi respecté distanciation yi. Gis nga client yi bu ñu ñëwee fële la ñuy taxaw, ñun ñu taxaw nii waxtaan ak xam nga yaa am gën a xam.
Léegi morceau yi, morceau ñaata la nii?
Waaw, morceau yi yaa am gën a xam, comme si Sénégal lañ nekk te xam nga instant bi moom dëkk bi yaa am gën a xam dafa dëgër, dañ koy wàññi rek def ko 300, mooy loolu. Ay tisetu coton la, ay lacoste.
Wax nga dëgg, dëgg la, dëgg la. Bu ñu paree xam naa Zal dina ci tànn.
Waaw, incha Allah, waa Zal dafa lool. Tànn si, waaw, incha Allah.
Léegi tey yow boo bëggoon ñu changer dara ci marché bi, lan lay doon pour yow? Lan nga bëgg tey jii ñu yokk ko fi wala ñu wàññi ko fi?
Waaw, mais marché yi xam nga tey jii nii mu gën a am organisation rek, yaa am gën a xam mooy loolu noonu. Ndax tamit boo loué sa place ñëw toog, xam nga am ñeneen ñoo xam ne dañuy jóge feneen, xam nga buñ ñëwee di ambulant yooyu noonu ñëw taxaw sa buntu place, affaire yooyu, boo jëndee lu seer ñëw di jaayaale si place bi. Comme exemple ngay jaay jean, xam nga di jaay jean 2000 exemple, ñoom ñuy jaay jean 1000 francs, en même temps fayuñu place, fayuñu dara. Xam nga loolu ñàkk organisation la, te dañuy fay juuti, di fay marché, di fay place bi ñu nekk nii. Xam nga loolu lépp tamit organisation la quoi. Ñun daal loolu bokk na si lu ñu gën a métti, xam nga tamit mooy loolu quoi, ñu ñuy gën a jox ay espace, xam nga ñun ñuy liggéey te xam ne liggéey moo ñu tax a jóg, waaw mooy loolu.
Dëgg la, dëgg la. Sax ndaw bu nekkee ci dëkk di daan doole, gars yi dañ ko war a jàppale. Mais xam nga ne kontaan naa.
Waaw, yow maa la gën a kontaan billaahi.
Incha Allah fii lay doon ci Ndam TV bi leen yoon. Mama, nuyu naa la.
Fay naa la.
Noo tudd mama?
Maguette Faye.
Mama Maguette Faye, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw mama, niñ seetloo marché bi, buñ ne marché luuma rek, c'est-à-dire lu bëri dañ fiy daje, te sànq rek am na ci ba ci ki ma jógee, Modou la tudd, moom la ay fëgg jaay yooyu lay jaay. Mais yow ma gis naa fen mbiru jigéen ngay jaay. Waaw, nu mu fa demee mama?
Ah, sant rek, ñu ngi ci kawam de. Xam nga ñun moom ay doorkatu waar lañu, ñu ngi ci kawam de, mais njaay mi moom demeewul noonu.
Da ngay dugal sax sa xaalis, li nga dugal sax du génnaat. Sa fan yi moom dëkk bi moom kiiwul.
Waaw, dëkk bi dafa xaw a tar, ndax maa ngi laaj sànq kee naan ko la moo tax seen marché bi wéet, mu ne ma parce que weer bi dafa sori.
Waaw, weer bi moom dafa sori. Xam bu weer bi soree rek dëkk bi day xaw a metti, nit ñi li ñu yor dañ koy lekk moo tax. Fan yi moom wax dëgg Yàlla liggéey bi dafa metti trop, da ngay ñëw paas fere sa xaalis sonn ba dee doo am dara, noonu ngay ñibbiwaatee.
Dëgg la, dëgg la. Mais avant ça, est-ce que daan na dox ak buñ fàtte ne aussi tamit Covid dafay nekk, donc je crois que ne loolu am na conséquence bu rëy ci biir. Waaw, léegi nu mu fa demee avant Covid bi ak nii Covid bi?
Waaw, parce que avant Covid bi moom daan na tane, di nga wàcc wàccaale dara sax, mais léegi li nga dugal laa la de du sax génn. Da ngay mujj sax da ngay am problème ak borom bagage yi, parce que da ngay jël jaay, soo amee dara demaat jëndiwaat, noonu ngay def. Da ngay doo amati kii bagage, da ngay mujj leb.
Mais li Olof Njaay di wax rek, xëcc bu daggul dikk. En tout cas kontaan nañ bu baax maman, di la ñaanal rek Yàlla na jaay bi jar ak jàmm ak salaam, parce que mérite woon nañ, xam nañ ne ñun sonn ngeen trop.
Billaay dëgg la, mais yéen a ñu gën a sonn, yéen ñi nekk sur le terrain di wër pour xam jafe-jafe nit ñi. Yéen tamit kenn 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 gënu leen daal, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Merci maman, kontaan naa.
Waaw, de rien, merci beaucoup.
D'accord, merci. Noo tudd?
Man Fama Wade.
Fama Wade, lan ngay jënd?
Man ay yére laa doon jënd.
Ay yére ngay jënd. Fii ni nga dëkk wala?
Waaw, man si Tëngéej ji laa dëkk.
Ah, Tëngéej nga dëkk. Yow noo tudd?
Man Aram laa tudd, Aram Cissé.
Waaw.
Man Awa Faye.
Seen marché bi en fait li ngeen di bëgg yomb na ci yéen wala?
Waaw, yomb na trop sax. Waaw, yomb na. Macha Allah.
Sant Yàlla daal.
Waaw.
Ah, kon maa ngeen di bàyyi ngeen dem ba beneen yoon. Kontaan naa de. Ñoo ko gisandoor nag, buñ ne marché rek lépp la am, ñi jaay ceinture, ñi jaay accessoire, ñi jaay yére. Tey nag dañoo bëggoon a waxtaan ak ki nga xamante ne mooy borom kol yi, ba xool moom mu ngi ciy gis boppam. Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la soxna si.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Noo tudd?
Mohamed Niass.
Mohamed, sa kol yi ñaar lay jar?
Kol yi 1000 francs lay jar.
1000 francs lay jar. Fi nga dëkk wala?
Non, man dëkkuma fi, maa ngi dëkk ba Kaolack.
Ah, Kaolack nga dëkk, mais fan nga nekk fii nii ci Dakar?
Maa ngi Fass Mbao. Fass Mbao laa dëkk, waaw.
D'accord, donc Fass Mbao ngay jugee di ñëw jaay si fii nii ci luuma bi.
Di ñëw jaay ci fii, waaw.
Ah, yéen daal xool naa ba xool, mais daal ku bëgg da ngeen di daan seen doole daal.
Moo ñu ñor moom daal, suñu doole rek.
Waaw, loolu lay yoon sa, ndax boo nekkee ndaw da ngay jug pour xool lan nga mën a amal sa bopp.
Waaw, dëgg la, dëgg la, si lañ nekk. Xam nga ñun moom ku xam Saalum Saalum xamee ko dóor waar, dóor waar rek. Te nit et puis ndaw fa war a nekk da nga war a dóor waar. Nit bu la nit ñi fekkee ci waar yi ngay dóor dañ lay naw quoi.
Dañ lay respecté. Loolu fu Njaay wax sax. Léegi nag ak période Covid 19 bi nu mu fa demee?
Waaw, Covid 19 bi métti trop, dëkk bi yaa ma gën a xam naqari trop, liggéey bi koom-koom bi doxatul, liggéey bi doxatul. Li nga naan am ci marché yi fi mu ne nii mënoo ko fay am. Bu njëkk ay da ngay wàcc di wàcc ay 35 000 wala 40 000, te fi mu ne nii nga wàccee 15 000 sax problème lay nekk quoi.
Waaw, dëgg la de, Covid bi de moom ñëpp la laal. Mais est-ce que tey jii mën nga maa wax li nga xamante ne ni dund nga ko ci marché bi? Ndax xam nga client ak jaaykat mooy loolu, te loo xam ne doo ko mës a fàtte. Wax ma ci benn benn kii rek.
Non, client yi moom mooy loolu.
Dañoo doy waar, maa ñëpp a yam.
Waaw, ñëpp a yem, yaa ma gën a xam. Ay naxante rek ba génn ci rek, noonu lay demee quoi.
C'est ça de, noonu lay demee.
Waaw, client yi moom na ngay naxante ba génn ci rek, yaa ma gën a xam.
Waaw, kontaan naa de sama Saalum.
Ok, maa la gën a kontaan.
Yàlla na jaay bi jar.
Amin, amin, amin.
Merci beaucoup.
Amin, amin waay, ok.
Waaw kay Zal, nii lañ ko gisee. Xanaa ñu dem rek xooli ñi nga xamante ne ni tamit ñooy jaay, ñu dem xool yeneen jaaykat yi ba xool lan lañ ci wax. Waaw, noo tudd?
Man Aysatu laa tudd.
Aysatu. Waaw Aysatu, fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk fii Are Xaal.
Ah, fii nii nga dëkkee, sori woo fii daal?
Soriw ma fi déedéet, waaw.
Léegi yow lan ngay jaay?
Man de xanaa eau de javel ak omo.
Loolu la ngay jaay?
Loolu kese laa doon jaay. Marché nag laa ko doon jaay, marché bu mag. Waaye tey ji damaa ñëw ci marché luuma bi, wax fa dëgg Yàlla dara doxul.
Dëgg la, kon yaa ngi fi soog a ñëw?
Déedéet, dama fi ñëw rek mardi 200 francs rek ma daa dee ñëw faraatu fi tuuti. Waaw, waaye tey nag suba ba léegi ba ma toogee jaayu ma dara. Eau de javel ak omo bu weexal.
Waaw.
Waaw, moom laay jaay.
Ah, est-ce que nekkul Covid 19 bi la ak peut-être taw bi, c'est pas taw bi ni mu bëree yooyu noonu, wala boog dëkk bi amul xaalis? Mais je crois que omo, eau de javel bleu, gars yi dañ koy soxla, waaw.
Surtout eau de javel doom bi may jaay nag moom pur la. Waaw, bu raxul dara, mu ngi na le. Waaw.
Est-ce que nekkul saa waa ji umu la?
Ah, moo ma fi dàq de, moo ma njëkk a dama jëlal sa place da dem côté bee.
Moom moo la um.
Waaw, moom la.
Ñuulaayam bi xam naa moom moo la um.
Bu du boo demee de, boo demee de.
Waaw, est-ce que xam nga ne kontaan naa, da ngaa neex.
Ah, yaa ma gën a neex yow.
Bëgg naa la daal.
Maa la raw.
Alors xam naa ba beneen yoon.
Ok, incha Allah.
Merci maman. Sëñ bi, noo tudd?
Mansour.
Mansour nan?
Kan.
Est-ce que xam nga ne sama rakk Mansour la tudd, ku topp ci man?
Ah. Noonu la.
Waa sànq rek dama dégg nga ne marché bi ba nga xëy ba tey jaayoo dara, danga may nax wala?
Ah, marché bi kay gis nga ko nii, jaayuñ dara, dañuy toog di xoole rek, client yi jënduñ dara.
Mais lu waral lool? Ndax koo laaj mu ne la bañ xëyee ba tey jaayuñu dara, dafa dëgg la, moo waral lool?
Ah, lu ko waral nag moo ma jaaxal, xam naa Covid bi ci la bokk de, li yàq dëkk bi moom ci la bokk moom.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Yow fan nga dëkk nii, fan nga jógee ni ñëw fii?
Man ay dëkk Fass Mbao.
Ah, Fass Mbao nga jógee ñëw fii nii.
Mbao laa jógee ñëw ci marché bi.
Mais avant liggéey bi daan na dox normalement?
Waaw, liggéey bi kay daana dox normalement, mais instant jamonoy Covid bi ba léegi daal, ba mu duggee ci réew mi ba léegi gisatuñ suñ bopp daal.
Waaw, dafa metti da moom. Mais léegi dama bëgg nga wax ma benn anecdote, lan nga mës a dund ci marché bi loo xamante ne doo ko fàtte?
Marché bi de moom.
Wala chaque jour rek loo ciy dund?
Chaque jour marché luuma moom ñëpp xam nañ ko moom, chaque jour ak lii kii moom, xam nga da ngay maîtriser sa bopp rek. Marché luuma moom yaa ma gën a xam.
Noonu daal lay demee.
Waaw, noonu daal lay demee, chaque jour daal mu neex wala ëllëgee mu naqar, yaa ma gën a xam, mais instant yi moom dara doxul.
Dara doxul.
Instant yi moom dara doxul.
Ah, dëgg la, dëgg la. Donc waa Tëngéej nag ñoo ngi leen di wax, yéen ñi nga xamante ne fii ngeen dëkkee, ñëw leen, boo leen ñëwatee ñëw leen ba si Mansour, ndax Mansour borom baax la. Waa Mansour, sa morceau yi ñaata la nii?
Yomb bay bëgg a dee, morceau 200 rek, bëri 200 yi ci kaw ak yëpp 200.
Ah cum zal kaa yenu ci diis yóbbaaleel soxna si. Xam naa nag dañ fiy jógee daal dem xoolaale leen. Mansour, kontaan naa de.
Macky Sall, wax leen ko, wax leen ko ndax mu dëkk bi mu neex, dëkk bi gëj naa neex de.
Macky Sall daal moo war a neexal dëkk pour yow.
Waaw, na ibbi gaay yi, bàyyi gaay yi di ñëw. Marchandise mi jógee ci àll beeg yëpp. Yaa ma gën a xam daal, dëkk bi daal moom instant yi moom ah.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mois yëpp moom neexul, année yëpp sax laa wax.
Mais Yàlla baax na xay.
Góorgóorlu tuuti moom it.
C'est vrai, dañuy ñaan Yàlla rek fii ak 2022 rek affaire yi gën a kii.
Incha Allah, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla dool sutura yi rek.
Amin, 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 amin. Kontaan naa daal Mansour. Waaw sëñ bi, boyfriend bi kum jot nga ne?
Kii day jot Oram Coy. Aram Coy, waaw, xamoon nga ko.
Waaw, est-ce que xam nga ne dëkk bi taay fi nii ci bëri sama genre nga xamante ne leen jot bëriwul nga leen di jaay lii.
Waaw, say taay. Yow say taay ak a yomb fii booy fis. Waaw.
Noo tudd?
Man kii mooy Ziza, xaritu xale yi. Waaw, dafa leer.
Ziza, fi nga dëkk wala?
Non, man PA laa dëkk nag. Waaw, PA.
Te da ngay ñëw fii di jaay?
Waaw, damay xëy si fii chaque mardi.
Billaahi, alors bu ñu waxee non Sénégal, man c'est-à-dire man dama bëgg waa Sénégal parce que damay romb ay sa jeunes yi, sa morom yu bëri. Tu vois, dañuy nekk soit dañuy def ambulant wala ñuy wër marché luuma yi, te loolu jom rek la. Loolu daal pour moi c'est à féliciter. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop ci yéen.
Waaw, dafa leer. Non, jeune moom xam nga moomul di tëdd di jug nelaw ba ay 2 heures nga jug di taxawaalu quoi. Jeune da nga war a fight, job sa avenir quoi, ëllëg xam ne ëllëg da ngay yore famille quoi. Xam nga man moom yooyu dama si duxul quoi.
Looy xaar boo am jabar?
Ah.
Looy xaar boo am jabar?
Kan jabar? Non, jabar baal ma fight ba si kanam rek.
Luy loolu?
Waaw, baal ma fight ba si kanam.
Dégg ñu ne jabar day yokk jom.
Day yokk jom, mais instant yi nii doom yaay xale yi dañoo. Laa ilaaha.
Non, xale yi seere ñu. Xale yi seere ñu.
Brique la ñuy laaj.
Boo ko amul doo takk.
Non, boo ko amul doo takk.
Ah, est-ce que xam nga ne Waaw, wax nga dëgg de.
Brique la ñuy laaj.
Est-ce que xam nga ne kontaan naa ci yow? Non, xam nga ba pare sax, est-ce que xam nga ne xale yi léegi boyfriend la ñuy wër? Laaj duñ brique. Boo leen di mën a jox boyfriend rek garaawut.
Booy laaj ñu ay boyfriend de, ñoom ay 1 million la ñuy laaj, 1 million. Loolu moo tax quoi.
Ba beneen yoon, xam naa kontaan naa.
Yéen kontaan naa si yéen.
Merci beaucoup. Noo tudd yow?
Man Asmalik laa tudd.
Asmalik, del maye.
Asmalik.
Boo mayewul client yi du ñëw de.
Waaw, ñoo ngi maye de, parce que lu jar 2000 nga jaay ko 1000 francs kay maye la.
Waaw, yomb na de, te robe bi dafa rafet, ma xool sax. Robe bi Asmalik nee na.
Robe yendookaay la. Lii robe yendookaay la, xam nga si fël-fëlaale la. Waaw, li moom xam fël-fëlaale la.
Te dafa neex ci tàngoor bi.
Neex na si tàngoor bi trop.
Mais dama laaj ñu bëri, ñoom ne nañ marché bi gisuñu seen bopp. Yow yaa ngi ciy gis sa bopp wala déet?
Non, marché bi nag par rapport ak bu njëkk nag moom, wax dëgg Yàlla, instant yi moom tane rek la def. Waaw, parce que bu njëkk ba na daan gis sa bopp bu baax, mais instant yi moom xam nga nawet bi la ak Covid bi ak weer bu sore bi, ñett la boole.
Waaw, loolu tamit dëgg la moom. Xanaa di ñaan Yàlla rek situation bi amélioré wu, changé pour yéen ngeen continuer di ci gis seen bopp, ndax yoon la.
Waaw, amiin yaa rabbi.
Boo mënee ñëw taxaw fii nii di daan sa doole, je crois que loolu c'est à encourager.
Waaw, dëgg la, loolu moom dëgg la moom, loolu moom dëgg la nag. Yàlla baax na quoi.
Yàlla baax na, merci beaucoup. Zal, comme ni nga ko gisee nag, sànq ba tey nag dañoo nekk di waxtaan ak jaaykat yi, mais nag ñoom ñëpp nag ay xaaj bi yëpp ay borom yére lañ. Waaye tey nag dañoo ñëw nag waxtaan ak suñu papa ji nga xamante ne moom na ci wàllu kaas lay yëngu, ci wàllu bool ak yooyu. Papa, nuyu naa la.
Man fay naa la.
Papa, noo tudd?
Amadou Tidiane Anne.
Amadou Tidiane Ale. Amadou, papa Anne. Papa Anne, ci marché bi ñi bëri biñ la laajee dañ ne marché bi doxul. Yow sa côté nag ba xool marché baa ngi dox wala doxul?
Non, marché bi moom marché bu dox la.
Bu dox la.
Waaw, macha Allah.
Papa, est-ce que xam nga ne sur 5 yow rek yaa ne marché bi dox na?
Non, parce que ja commerçant hebdomadaire boo laaj. Bu ñu boo laajee marché hebdomadaire yi, Tëngéej moo ci gën a nekk marché bu mag, à part Tëngéej, peut-être Castor wala lu mel ni marché Jeudi boobu léegi yàqu na, voilà. Waaw. Marché bi moom bokk na ci marché yi nga xam ne marché yu gën a baax, marché Tëngéej.
Dëgg la, waaw, weddi wuñu bu baaxaay bi sax, mais est-ce que nekkul ne avant, parce que ñoom loolu lañ wax, dañu woon avant corona bi ak nawet bi nii boobu la gënoon a dox que instant bii nii?
Mais loolu nekkul marché bi rek, loolu marché yëpp la. Sinon marché bi moom mu ngi baax de, am nañ ci yaakaar de, wax dëgg.
Yaa ngi ci sant Yàlla daal.
Mu ngi sant Yàlla baax a baax.
Yàlla na sant yokk.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di la ñaanal bagage yi gën a jar. Kontaan nañ daal papa. Merci waay papa. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, fay na la bu baax.
Ak sa robe bu rafet. Ba ma duggee ci marché ba tey maa ngi gis nga téye ko, lu waral loolu?
Waa, gis nga lambale rek. Wax dëgg fa Yàlla, ndox mi bëri na, dëkk bi dëgër na, metti na, dañuy xëy di taxaw suba ba ngoon jaay ñaari robe, dépassoo ko toog.
Ah, robe Waaw, robe bi ñaar lañ jaay?
na trop. 1000 francs rek lañ koy jaay ni mu yombe nii.
Ah, yomb na. Est-ce que nekk
Suba ba tey maa ngi ko téye, ñaar laa ci jaay.
Kay seen naa la, ba ma duggee ci marché bi ba tey maa ngi lay gis nga téye robe.
Wanteer nan ba sonn, wàññi nan prix yi, wàcce nan lu ne, mënuñoo fexe ba jaay, dëkk bi dëgër na.
Xaalis moo amul aussi.
Ay waay, lii nañ ci wax xaalis am ñu jaay boog dépasse, metti na de.
Ban appel ngay lancé? Lan nga yaakaar ne boo ko waxee ou bien boo leen woowee affaire yi dina changé?
Waaw, appel bi de moom mooy lenn rek, waaw, daal di wax ñi jiite réew mi ñu daal ñuy jàppale, dimbali ñu, te xam ne lii dafa metti, xëy di jaay suba ba ngoon jaayoo tamit daa metti, te ñàkk ab xaalis la.
Waaw, léegi ñoom lan lañ ci mën? Ñi jiite réew mi lan lañ mën ci dëkk bi?
Moom mooy jàng ji, nañ leen wutal ñu liggéey, bu jàng ji liggéeyee rek jaaykat yi fayeeku.
Na jànq ji liggéey daal.
Bu jàng ji liggéeyee, góor ñi liggéey, ñëppay fayeeku, njaay mi mën a dox.
Waaw, wax nga dëgg, wax
nga njaay du dox. Waaw, ñu ngi leen di nuyu nag, di leen jaajëfal bu baax yéen waa Ndam TV. Kon ndam ca kanam, Yàlla na leen Yàlla yokk ndam, dégg ngeen, ndam ca kanam la ca.
Amiin, kontaan naa, kontaan naa. Waaw, comme ni ma ko waxee au début rek, lii lañ leen indiloon fi nga xamante ne nii mooy nekk marché mardi bi. Waxtaan nañu ak jaaykat yi, waxtaan nañu ak aussi tamit clients yi. Comme ni ngeen ko gisee, marché bi ku ne xam na ne ñoom ñëpp nee nañ marché bi dafa métti, waaye nag lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole, ndax duñ fàtte ne weer bi sori na, ndox mi bëri na, ba pare période de Covid 19 bi, de près ou de loin, ku ci nekk rek am na num la touché. Xanaa di leen jox dig daje rek fii si Ndam TV ci beneen émission. À la prochaine, merci.